Dëkk bi dafa bari na coow, dañu war a fexe ba coow li dal. Jàmm moo gën lu dul jàmm. Jàmm moo gën lu dul jàmm. Bu nu sàgganee nag ba dugg ci lu dul jàmm, moom du caageenu dama ciy dugg, ah, damaa juumoon, xaaral ma génn, déedéet. Defe naa ne ku xool li lu wër war a xam ne réew mi, wax bu bare bu mën a dugal réew mi ci musiba bokkul ci luy defar. D'accord, am na lu xewoon, loolu weesu nañ ko. Am na ñoo xam ne dañ leen a tànnoon ak ñoo xam ne tànn ñu leen woon ci candidat yi. Léegi nee nañu élection bi amatul, dàq nañ ko. Kon ñi ànd, ñi jàlloon war a mën a bokk ak ñi ñu jàllale wutoon, ñu ne waruñoo mën a bokk. Kon léegi ñoom ñëpp dañoo war a nekkaat benn, def wenn say, fexe ba élection buy am nekk ci élection bu normal, ku ci war a bokk bokk ci, te buñ ca génnee kenn du ne élection bi teguwut ci yoon. Loolu mooy jur jàmm ci réew. Lu tax ñu tànn 41 candidat yu waroon a bokk, am ay millions yi sénégalais yoo xam ne bu ñu sañoon ñooñee ñu xiddi, ñooñee ñu sànni mën a bokk pour ñu woteel leen, ñu génn leen. Waaw, fa waaw, loolu ba mu amee lu xew, est-ce que gars yi ñuy wax waxoon nañ ci? Non, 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 dëgg moom day doon dëgg, nga tënku ci wala nga tënku ci leneen lu la neex. Dégg nga wax ji, dafa am 40 kàngam ci réew mi ak benn yoo xam ne ñii ba ñu wotee bële passé am nañ 500 000 carte, ñee am nangami téeméeri junniy carte, ñee am lii, ñee am, ñu dajale ñoo ñëpp sànni. Ba nu koy wax, sunu Conseil constitutionnel toppoon 3 fan ñu contrôler ko, ku war a mën a jàll jàll, ku warta mën a jàll doo jàll. Jàmm na ñooy ñu dem ci élection 25 février. Waaye ba nu ko waxee dégluwuñu nu. Sénégal a ngoog nag, da ngay wax duñ la déglu, ngay wax duñ la déglu, ngay wax duñ la déglu ba ah.
Yàlla xam
Looloy problème bi. Léegi ñu ne affaire bi yegsi na. Ñun kay ba nuy wax, buñ ñu déglu woon kon élection bi kenn du ko dàq. Waaye nag non, duñ leen déglu, 2 fan ñett la ñuy wax mu jeex. Loolu moo ñuy sonal Sénégal, te du Conseil constitutionnel rek, ñun ñëpp noonu la ñuy doxale. Dañuy bàyyi ba mu ne këtt ne jonn, ku nekk jóg taxaw di wax. Loolu baaxut. Léegi nag jàpp naa ne aussi war nañu moytu, parce que am na ñoo xam ne bëgg nañu réew mi dugg ci musiba. Lu fi mës am depuis 1960 am fi, am na ñu ko bëgg. Armée nag moom su jëlee pouvoir, amul kii kay carte politique am lay carte am lay, ñëpp la ñuy boole am fu ñu leen yóbbu. Te loolu nag defe naa du jàmm ci réew mi.